Li mat a leeral lépp dinañ ko leeral, ndax nit ñi ni ñu koy jàllee ci réseaux sociaux yi, di ko jàllee ci YouTube bi, ñoom amuñ leen loo ci xamante ni ñu ngi koy bàyyi. Kon lépp loo xam ne dañ ko war a mën a leeral ci waxtaan bi, danañ ko leeral ci suñu diggante ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi, ni ma ko waxee, dëkk nañu ak moom, xam nañ ko, mosuñ koo xam ci ay caaxaan mukk, mus ta wax kenn lenn lu ko naqari. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak moom, nekk ak moom, ñu leen daan gis ca kër ga, yaakaar naa bu ngeen demee ba ngeen di jébbalu, kenn waxu leen, kenn seexalu leen tàngal ngeen dem jébbalu. Te ba ngeen di jébbalu, woowa leen site internet mu toog ngeen jébbalu. Da ngeen a dem ba mu doy leen, ngeen dem jébbal ko seen bopp. Bu ngeen demee ba noppitee gis la ngeen ko jàppee woon, ngal la dem leen ndànk bàyyi kook ñi mu nekkal. Sëñ bi dafa am ak njaboot, sëñ bi dafa am ñu ko yaakaar, sëñ bi dafa am ñoom dañ koo teg fenn. Sëriñ Tuubaa lay liggéeyal, li mu bëgg lépp Sëriñ Tuubaa, lu mu am Sëriñ Tuubaa la. Kon nag nañ bàyyi xel ci ne ki ñuy waxal dafa am ak njaboot. Am na ci loo xam ne jërut ñaawoo. Boo demee ba gisatoo li nga xam ne si nii jàpp nga ko sëriñ bi, demal ndànk bàyyi ko, bàyyi ko ñu fi desal. Xañ na yow da ngaa warut àggale sa liggéey foofee, ñi mën a àggale ab liggéeyam ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi continuer ñoom, mais bàyyi ba noppi di wër di yàqaat, loolu mën naa ñàkk. Kon dañuy jox sëñ Jili moom it mu leeral ci ñi nga xam ne ñi ngi wax ñi ngi wër di wax naan sëñ bi addiya ji ñu koy jox ak yooyu yu baree bare yoo xam ne si nii mat naa indi ay leeral, mu leeral sëñ Jili.
Waaw, ñoo ngi sant bu baax ci kàddu yi Serigne Sidi ak Serigne Fallou, ci kàddu yi ngeen jot yi. Waaw, comme ci wàllum addiye ji gars yi doon wax naan, ndax dégg naa ci benn seen conférence boobu, seen man ni ma ko mën a foogee ay caaxaan bi ñu dajaloon ngir fas yéene kaa def, man loolu laa ko mën a tuddee daal. Seen caaxaan moom ñu doon def, dégg naa ci ku ci wax ci kàddoom daan ne sëriñ bi daraan laaj taalibe yi seen addiye. Déedéet, demeewul noonu. Ñoom taalibe yi ñoo daan jékki-jékki jël addiye daan ko dajale ñëw di ko jox, te kenn ku ne man giñ naa ci Yàlla ne képp koo xam ne jox nga sëñ bi addiye, ba mu ñëwee laaj ma, waxuma la sëñ bi nga laaj sëñ bi, waaye nga laaj ma man Djily Lo, naa la yóbbu ne la sëñ bi si addiye fii la la ko defal. Waaw, ndax am na ci kenn koo joxoon addiye ne ko man addiye ji ma la jox de, man xam naa ni xam naa fi nga ma ko defal, ndax mën naa téye sa loxo yóbbal ba ne sama addiye diw bi dama la joxoon fii nga ma ko defal. Sëñ bi liñ koy jox toppiwu ci bakkanam, toppiwu ci bànneexam, toppiwu ci àdduna. Sëñ bi gis ngeen ko yéen ñëpp, gis waa internet bi ñëpp a ko gis li muy sol ba ñog ba solinam sax mën ngeen tàmbali ci xol solinam. Waaw, li muy sol xool leen ci solinam, dara yi àdduna dakaa ñorul, te ku ñëw mu dimbali la. Loolu moo fa Sénégal nag moom li ci metti nag mooy kuy dox la ñuy bañ. Waaw, kuy dox la ñuy bañ. Lii nag moom jaar na ci yeneen yëpp. Moo tax maam ñi nga xam dañ ñaan sëñ bi deful leen dara, man ñooñu dañ maa yéem, ndax Yàlla moo wax ci wax na daan yaa ayyuha alladina amanu, ñeen yéen ñi gëm, li ma taquluuna maa laa tafaaluun, lan moo tax ngeen wax loo xam ne doo leen ko def. Nit day toog sëñ bi di ko tagg lu nekk mu koy wax, te bu génnee la muy wax ak la muy jëf boo dee xool lu safaanoo la, dara dara jiggante wu ci. Ñoom war nañoo ragal Yàlla te war nañoo xalaat bis pénc, bis ba nga xam ne dañ taxaw dañ àtti. Wallahi ñun ak sëñ bi ba koro ñuy faatu, ñun ak sëñ bi ba koro ëllëg ñi taxaw bu ñu joxoñ na sawara ngeen jëm, wallahi ñu dugg fa. Ñun moom rek lañ xam, moom lañ yaakaar. Man ginnaaw Yàlla yeneen bi ak sëriñ bi, sëñ bee tax ma xam Sëñ Tuubaa. Amul kenn ku tax ma xam Sëñ Tuubaa ku du sëñ bi. Waaw, ñun suñ lépp dañ kaa jaay jëndee ko ngir jëm sëñ Moodu. Waaw, sëñ bi ku ko gën a jox cër ci kilifa yi diine gisuma ko. Am na ci kenn koo xam ci daara ji la nekk, ñoo bokk di sàkkandoo xam-xam lépp. Maam sëñ bi màggal gi mu màggal, sant gi mu sant Mbàkke tax na saa bu kiyee bu yoo xam moom sëñ bi day sëgg ci suuf ngir war mal xale yi yërmande kenn ëpp ko ci kaw suuf. Ki nga xam day tëdd ba 2 heures du matin mu tijji buntam, yee xale yi ndaw yi jox leen xéewal ñi lekk mu fatuwaat te kenn du yëg. Da ngay xëy xale yi naan la big jox nañ nangam, ba ci xale yi daara ci mbir mi da leen metti, xale yi daa ñuy jàng da leen metti. Boo ci laajee xale li mu la wax naan dañ kaa tuumaal, li ñuy wax dara du ci dëgg, ay nangam yëpp ñëpp maam gëmuñ dara. Ñoom gëmuñ, ñoom ñu doon def loolu tous gëmuñu ko. Te beneen barab bu ñu dem li ñu fi def foofu dañ ko defaat. Gëmuñ dara, wallahi maa ko wax, dara gëmuñ ko. Ndax koo xam ne maanaam ñëw nga fekk kuy liggéeyal Yàlla ku toll nii, jëmm ju màgg ju toll nii, nga ñëw ngeen dugg ak moom ci biir, nga jël say téléphone boo xam maanaam da ngay jël di caméra, yow da nga ñoom maam ñiy seetaan sax xam nañ lii caméra bi sëñ bi yëgu ko, caméra bi sëñ bi yëgu ko. Jëf li leen neex, lu leen neex ñi wax, lu leen neex ñi jëf, te loolu bañ koy wax te ñoom ay ragal lañ. Ndax benn bañ koy def dañoo waroon woo taalib yëpp ne kaay leen ngeen xool ni ñuy def seen sëriñ, waaye dañoo nëbbatu ak moom def la ñuy def ba génnaat. Te sëñ bi daa bëri sutura, sëñ bi kenn ëpp ko sutura. Ñoom ñooñu ñëpp ku ci ñëw kenn ku ne bu duggee ci compte Facebook am, ceen yi mu daan takk ak lam ja daan takk bi yëpp a nga fa. Ñi naan sëñ bi deful leen dara démb, daanaka sax am na télé bi am na lu mu ci jël. Am ñi naan sëñ bi deful leen dara, télé bi am na lu mu ci jël. Sëñ bi teral na ku nekk, waaye wallahi ku nekk teral na ko. Daal yi ñëpp ñoo fi gis ñu toog, ñun ñi gis ñu toog fi ñëpp yëre tubaab lañ daan sol. Tey jii rëy nañ kaa sol yëre nasaraan, yër nañ kaa rëy nañ kaa sol di dox moom ci mbedd mi. Wallahi lam moom gis bu gisee koo takk sax dag may yéem, ñaari jaaro moo gisee koo takk dag may yéem. Loolu lépp sëñ bi ko tàggat ci ñun, moo ko def ci ñun. Ginnaaw Yàlla moo tax ñu xam alxuraan, moo tax ñu xam dara tuuti ci xam-xam. Waaw, duñ am nañ xam-xam, waaye xam nañ dara loo xam ci xam-xam loo xam ne nit mënuñoo jaaxal. Waaw, ci daara ji lañ nekk, yeneen sëriñ daara dañoo dem julli ci. Xale yi gis daara ji mën na lu xaaj, yeneen xale yi wàcc alxuraan lu ëpp 50 dong wàcc nañ alxuraan, lu ko ëpp wàcc nañ te dem nañ julli ci.
300 dong nga ñëw fekk fi lim bu néew, xam nga daara jàng dox. Xale yaa ngi jàng. Xale boo ci tee boo ko laajee mu tontu la. Xale yi benn xale nekku ci jaahil. Xale yi ñu liy wax nañu ñoom xale yi ñooñu ko dàq wax. Moo tax ñoom seen conférence seen caaxaan moom ñu doon def, maanaam nañ ci seet Yàlla, nañ ragal Yàlla. Moom borom baa ngi na inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ñi gën a tedd ci yéen mooy ñi ragal Yàlla. Waaye ñoom man da xuma luñ doon. Du ma ne ay julli lañ, du ma ne ay nangam lañ, waaye li ñuy def du melokaanu jullit. Jullit du def loolu. Waaw, nañ ragal Yàlla bu baax a baax a baax. Ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi. Xëy na maanaam kii, waaye nag nañ xam ne waa internet nañ xam ne ñun ci sant lañ nekk. Sant ak gërëm, wallahi ci lañ nekk. Wallahi sant ak gërëm, te nañ ko jàpp woon démb, saa muy xëyee day gën di yokk. Sant ak gërëm ci lañ nekk. Waaw, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci waxin wi. Xëy na du aalu sax, waaye Yàlla mooy bind ñun nii rek lañ mën a waxee. Waaw, ñoo ngi tub bu baax a baax a baax. Waaw.
Waaw, sëñ ji nii rek nga mën a waxee, ndax ku mel ne sëñ Moodu moom, ñi ko xam ñëpp ci niñ ko xamee mooy liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla ci tuut tànk yi. Moom ni ku ci mel ne sëñ Saaliw mi dina ci ñëw, waaye man damay ñëw ci donga yi rek comme ni ko sëñ Fàllu waxee ci tuut tànk yi. Tuut tànk yi maanaam woowuñ leen ci daara ji ngir jàngal leen lu bon, woowuñ leen ci daara ji ngir xamal leen lu bon. Ñoom xamuñ lu bon, lu baax rek lañ xam. Léegi way jur yi ni ñuy jël see seen tuut tànk yi di ko yóbbu, loolu lu ko waral? Ñoom newuñ la daara ji moo am defo wala dara. Ki ñuy wax mooy Sëñ Moodu, te li ñuy wax moom, li ñuy wax ci moom, moom la concerné ak lu mu mën a doon. Léegi tout tànk yi ñoom ñi ngi seen yar, ñi ngi seen tërbiye, ñi ngi seenum njàng. Duñ leen bàyyi ñu jàng, wala bu ñuy jël si gone yi ñu mën leen a jël si ci anam bu wér. Mais xale bi ba nga koy indi, indee ko woon noonu, kon waroo ñëw rek jël see ko noonu. Loolu dafa ñaaw. Bi ko ñaareel, ñuy ñëwaat bu baax ci ni nga xam ne noonu la ñu war a taxawoo sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa doon koo xam ne ab liggéeyam yaatu na, te yaatu gi mu yaatu war naa tax ñu mën a fàtte lii lu mu mën a doon ak lu ñaaw lu mu mën a doon li ñuy wax, te jublu ci lu baax li mu daan def. Ndax ay at a ngi nii, ay at mu nekk ci liggéeyal Yàlla, di ci sonn, di ci sonn. Tey nag mënuñoo xëy rek di génne ay audio ak ay vidéo yoo xam ne kenn xamul ci lu mu tegu, ñëpp di ko dugal. Te dinaa ñëw ci benn position boo xam te amal na ma njariñ lool, ndax ñun ci site internet la ñuy yëngu. Ci benn site boo xam ne moo daan jàllale lu ëpp ci li sëriñ bi daan liggéey, kàddu yi nga xam ne ci lañ daan jàngee. Nga xam ne képp gis naa benn vidéo boo xam ne benn soxna mi ngi ciy wax ne man nu ma mel sëñ Moodu moo tax, te mosuma ko gis bu dul benn yoon laa ko mos a gis, te ay jàngam mu ay njàngaleem ci laa jànge ba wëlbatiku mel nii ma mel. Di wax ne maa ngi seddaloo Yàlla ne sëñ Moodu mii ku baax la, maa ngi koy seddaloo ñëpp ne jëmm ji ku baax la, ndax man ci ay kàddoom laa jaare mel nii ma mel tey, te mosuma ko gis bu dul benn yoon laa ko mas a dem siyaare ji. Kon am na ci loo xamante si nii loolu lépp buñ ci jàngee xool ci, war nañoo war a mën a góorgóorluwaat, gën koo jàppalewaat, gën koo taxawaat, te xam ne du mag, ndaw la, nañ waxante dëgg, ndaw la, ndaw loo xamante si nii dafa ànd ak ay jullit ak ay murit ngir fas yéene leen teg ci yoon. Kon am na ci loolu mën naa ñàkk. Seen bii di Daaru Saada nga xam ne ci lañ daan jàllale waxtaanu sëriñ bi yëpp, nga xam ne ñun ñu waa Ngabou Média gii dañ fa daan jëlee ay waxtaan di ko dugalaat ci sunu site bi. Dañoo xëy xëy tëj ko, te loolu waruñ ko woon a def, ndax site boobu lu baax rek lañ fa daan jàllale. Sëñ bi ay waxtaanam la fa daan jàllale, ay ndénkaanam la fa daan jàllale. Kon ñu ko tëj day mel ne kon ànduñu woon ak sëñ bi ngir Yàlla, te loolu mu doon wax lépp ay nit danañ ci diglu mën caa jàngee. Kon waruñu woon a tëj seen boobu noonu di sa Daaru Saada. Ki ko tëj bu fekkee si mi ngi ñuy dégg na ko ubbiwaat, nit ñi mën faa jàngee, ndax lu baax dong lañ fa doon, lu baax dong la fa sëñ bi doon wane ak di ko fa jàngalee. Kon bu ko defee dañuy jox kàddu gi sëñ Saaliw, moom itamit mu wéyale ci wàllu wi li nga xam ne si nii dal na ci dëkk bii di Ngaabu, rawat na sëñ Moodu. Sëñ Saaliw, bisimilah.
Macha allah, macha allah, kàddu na solo lool. Ñu bàyyi xel leen ne suñu moom wut benn waajur ngir fayeeku, fayeekut benn waajur nag, nañ bàyyi loolu xel. Te pare man ñii di wax naan sëñ bi day laaj xaalis, man ñooñu xanaa duñu murit. Sëñ Tuubaa nee na tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati goma som solo. Wallaahi léegi xanaa kon léegi ab taalibe su nekkee ab sëñ lay defal sa ruu, yow loo bëgg toog nelaw toog léegi di ko xool, yow xanaa doo joxe addiyee. Ñu ne sëñ bi day laaj addiyee. Léegi képp ku wax ne sëñ bi day laaj addiyee na indi fi ne leen naññ ne sëñ bi fii la ko laajee xaalis. Sëriñ bi li ko ñor si Ngaabu liggéey la Sëñ Tuubaa, moom wax na ko fépp, wax moom kay nee na sama liggéey Sëñ Tuubaa si daara laa koy def ak ndaw ñi, ak ndaw ñi. Koo xam ne nee na 54 daara laa so ak dëkk bu ne, dëkk bu ne bëgg na fa 100 mètres hectare, bëgg na ko fa ngir liggéey lan, du kër, du ay bureau, du ay neexukaay, daara jumaa, daara jumaa ak liggéey ndaw ñi def moo ko tax a jóg, moo ko tax a jóg. Léegi ñi nga xamante ne ngir Sëñ Tuubaa sëñ bi ñu ni yàq, ni indi lu baaxam, na indi lu baaxam teg ko si kaw télé bi nii ñëpp di gis, ba xam sëñ bi fan la ba mu nekkee tut tànk si zahir, waajuram bu góor gërëm koy gërëm gërëm si kanamu nit ñi, mu ne képp ku weddi gërëm gi ma gërëm fekk ma da sama kër ma wax la gërëm gi fan laa ko teg. Koo xamante ne waajuram dem na ba ne gën na sama deet, te waajuram neen képp ku ko weddi Ñëw ba ma si man ma wax la fan laa ko teg, fan laa ko teg. Léegi kooku nag nga bëgg a dem ba ay jamono nga bëgg a dëkkal si ay caaxaan, nga bëgg a dëkkal si caaxaan. Koo xamante ne ay caaxaan si du si wax, du toog mukk ba wax si àdduna. Yàlla yénente bi sëriñ bi, Yàlla yénente bi sëriñ bi lay soññ. Soo ñëwee gën a góorgóorlu si ndigal Yàlla, waxtu du koy tereem. Loolu moom ñëpp xam nañ ko si. Léegi nag ñu bëgg a ñëw si lii. Léegi nag li nga xamante ne wax nañ ko ko, man nag ñi nga xam ne ñoo ma gën a metti mooy ñi nga xam ne daan nañ jëfe ndigal sëñ bi ci di daan jariñu, mbir mi ñëw tey ñu ne moom sëñ bi ko def. Loolu moom moo gën a metti, loolu moom gën a metti. Ñooñu xanaa kon ñoom danoon dégg nii waaye gëmul seen xol, gëmul seen xol. Ku gëmoon sa xol dëgg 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 dëgg, lii da nga naan lii ay sos la, ay sos la. Yow sëriñ mi ngi lay jayin si côté boo xamut, côté boo xamut. Ñii ni bàyyi tey tey de am ñoo xam ne sëñ bi seede na loo xamante ne kenn du ko wax. Léegi ñoom ñii tey ñi ñoom fii lañ bàyyi sëñ bi na sëñ na nangam naa doom yéeme na laal, yéeme na lool. Waaye ñoom damaa bëgg waa adduna bi yëpp xam ni sëñ bi fawut fawul wut, te ñu xam ni sant Yàlla gu mat sëkk la nekk, ak mbégte ak féex ak dollee sant Sëriñ Tuubaa ci cant gii ñu defal, ci cant gi ñu defal. Ndax li ma ko jaag waxante Sëriñ Fallu mii rek noo ko sëñ bi dama si misaal, dama ko misaal, dafa nekk ab garab goo xamante ne xobi wow yi su ngelaw ñëwee da koy daaneel. Loolu nag fii sëñ bi dafa nekk loo xam ne cant lii coow lii ku jàpp du baax, ku jàpp du baax ba tooy xepp suñ lii ñu su rëbb ngay daan, te soo daanoo wallahi gàcc moo lay topp. Li ma gën a naqari mooy dama leen wax bal wax bal fital la, heure bu génnee day tàkk, heure bu génnee day tàkk. Moo tax nit ki bala ma wax dara da ngaa war a siggaat si xolam, waxool ko bu baax a baax, ndax ki nga gën a wóolu moo nga wax sa secret, kooku wax ki gëm gën a wóolu, kooku wax ki gëm gën a Sénégal gépp yëg ko, Sénégal gépp yëg ko. Moo tax daal ni daal lépp lu ñu maa defati ni nga ko xoolaat bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Saliou, xam naa ne waxtaan bi danañ ko gën a yaatalaat, ndax liggéey sëñ bi moom dañuy woy di ko wane bu baax a baax. Duñ ci teg suñu tànk ñun waa Ngabou Média, ndax li dafa doon loo xamante ne lu tiis la ci ñun, lu mett la ci ñun, te dañ ciy jote appel fu nekk ni wax dëgg Yàlla am suñu Moodu lañ fay dem bari na bariwul, te waaye ay nit sax dañuy woo di bëgg a gis jëmmam, ay nit dañuy woo dañuy laaj jëmmam. Kon ñun yaakaar naa ne fañ ca war a taxawee mooy lépp loo xamante ni ab taxawaay la ci luy defar ñu taxawee foofu noonu. Bi ko ñaareel tamit dañuy ñëw bu baax ci li nga xamante ni mooy taxawaayu daara ji bu baax rek ni ñu ciy ñëwaatee, ndax tout tànk yi nii liñ leen miinal ak liñ leen jàngal, yaakaar naa waajur yi war nañ cee taxawaat bu baax a baax daal, te xam ne jigéen li mu mën a yàq dafa garaaw. Jigéen pexem jigéen dafa garaaw. Loolu kon mat naa bàyyi xel, mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, mat naa bàyyi xel. Kon bu ko defee dañuy jox Sëñ Fàllu moom it moom mu wëyal ci liggéey bi. Ñu bu ñu noppee ñu mën a def tour table, gars yi fas yéene def kàddu gu mujj, danañ dellusiwaat gën a wanewaat liggéey sëñ bi. Bisimilah Sëñ Fàllu.
Waaw, macha Allah, sëñ Sidi ñu ngi lay siyaar bu baax, di sant si kàddu yi baax a baax, di santaat Yàlla bu baax, di gën a ñaanal suñu yaakaar yi tey ak ëllëg rek, suñ borom doon leen ñu ko fi yàggalal te mu ànd ak wér. Waaw, comme ni ñu ko waxee woon ci tàmbali ba, sëñ Jili junj na ko sànq, nee na daara ji 3 at lañ ko sënc gut te 13 donga mokkal si alxuraan. Kii da see doy firnde, 2 at la jàng alxuraan mokkal ko. Yeneen moroomam mën ngaa lim juróom benni donga yoo xam te 2 at si lañ jàng alxuraan mokkal ko. Ci loo xamante ni liggéey la boo xamante ni tey ji bu ñu ñëwee daara ji xool ko, ñu génn ñooñu ñëpp te indi si lu tolloog 50 nit wala lu ko ëpp, ñu ne ñëpp wàcc nañ alxuraan. Kon sëriñ bi nañ xam ne mu ngi liggéey, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey lislaam ji de. Man jàpp naa ne lii képp ku si jàpp lislaam nga jàppale, mu ngi liggéey lislaam ji. Képp koo xamante ne nag da ngaa ñëw taxaw ngir bëgg mu fay, damaa jàpp ne lislaam nga bëgg a daaneel. Man loolu laa jàpp rek. Waaw, li ma foog jàpp naa ne képp koo xam da ngaa ñëw taxaw ngir mu daanu, lislaam ji daanu rek nga bëgg. Waaw, ñun ñii ñëpp ñu ngi sant Yàlla. Wallaahi ni ko sëñ Jiili waxee, daanaka ku fi daan ñëw, ñu dañoo dem ba sol yére tubaab yii. Xale yi sax da ngay xool xale yoo xam ne sol yére tubaab sax dañ koy daw, barki alxuraan. Te li ko waral mooy sëriñ bi dañoo kii ca mag ña, barki alxuraan, fa lañu kii, fa lañu ñoom la ñu xolloo. Wallaahi xale yoo xamante ñu ngi fi nekk ay tuttànk yu ndaw, wallaahi mokkal alxuraan ji teg si di durus xaside yi normal la, di durus bu baax, di dem di tari xaside yi. Dañoo nekk ay ñoo xamante ni barke Seex Xadim liggéey bi daal bëggoon naa nit ñi ñëw yaatal ko ngir ñu yaatal liggéey sëriñ bi. Tey jii nag ñun buñ toogee ba si yàgg xëy ñu ni ñu sëriñ bi nangam, ñun dina nekk loo xamante ni dinañu yéegloo, wala dina nekk loo xamante ni dina kawe ci ñun ba nga xam ni mën nañ see wax loo xamante ni mën naa ëpp. Li ko waral mooy fi ñu sëriñ bi toll, ñun sëriñ bi dañ ko jox sunu lépp, dañ ko jox sunu lépp. Metti na biñ koy door a dégg, ku nekk wax na, am na ñoo xamante ni moom ni ñu doon waxee waxu yàq rek lañ moo leen tax a jug. Loolu moom bëri na si ñoo xamante ni loolu rek leen tax a jug. Bëri na nag ñoo xamante ni ñu ngi leen di gis, ñu ngi kii bu baax di taxaw. Ñooñu taxawuñu sëriñ bi de, man damaa jàpp lislaam lañ taxawu. Barki alxuraan, kuy liggéeyal lislaam mu ngi nii taxaw. Wallaahi man damaa jàpp daal ji lépp lu fi waay jëf lislaam nga ko jëfal.
Waaw, ndax si lislaam rek la ne. Daara joo xam te nuñ ko limee 300 nit yoo xam te xëyuñu, yalwaani wuñu, defuñu dara. Sëñ bi lim leen sax demuñu tool, rooti wuñu, defuñu. Sëñ bi da koo bañ ba dafa jël ñiy setal daara ji, nga xam ne daara ji xale yi sax duñ setal daara ji, dafa wut ñuy setal daara ji, wut ñu leen di toggal. Nga xam ne sëñ bi lépp lépp, man mbir mi damaa yéem, lépp sëñ bi da koo teg si programme. Wut ñu leen di toggal, wut ñu leen di jàng. Xale yi moom leen la leen sant: sangoog jàng, xéewal, dem tëddi. Loolu rek la leen sant. Moom santu leen liggéey, santu leen dara. Ndax bëgg day daf ci yërmandeem, nañ wax dafa fees dell ci yërmandeem. Yërmandeem jooju dafay dem bay dal ci yenn xale yi, ci ñoom li ñuy doxalantee seen biir, nga xam ne ñu am yërmande lañ. Yenn saa yi nga gis benn xale boo xam te day am dara, nga ne nangam, mën la aal naa ko diw, ngir yërmande sëriñ bi ni muy tabbee ci xale yi. Te wallaay xale yi nga xam ne ñoo jóge si barab bi, fu ñu dem ñu xam ni xale yi bokkuñu ak xale ya fa nekkoon. Yu loolu nag lañ si sant Yàlla mooy ñi fi jóge woon, ñi nga xam ne ñoom ñoo yóbbu seen i doom tey jii si misaal, wala ñoo xam ne seen doom julli ji nañ, buñ ñëwee dañ naan: "Ah, xale bi de ñu ngi siy sant bu baax, gis nañ ci moom yar ak teggin." Loolu nag du kenn, sëriñ bi la rek, sëriñ bi la rek, sëriñ bi kese kese la. Kon nag ñun ñu ngi santaat bu baax, waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñun daal ñu ngi sant bu baax, waaw. Tey sant mboolem koo xamante ne xar nga sa tànk tubéy ngir liggéey bi jëm kanam. Liggéeyu lislaam rek la. Ku lislaam ñor moom gëm naa dinaa la si gis. Ku lislaam ñorul nag moom gëm naa dinaa dégg ngay yàq, comme ni ma gisee ñeneen di yàq. Ñeneen ñooñu nag moom ñu ngi sant daal, ñoom ñu ngi sant, ndax ñoom wax dëgg neex Yàlla, ku seetaan si ginnaaw xam nañu si barab bi lañ nekkoon. Bëri na ñoo xamante ni dañoo bokk si suñuy kilifa, ñoom ñoo doon wax, dañoo bokk suñu kilifa barab bi. Man bu dee keneen ki nga xam ne nag moo jël kàddu yu rëy yooyu di ko wax, man wax dëgg neex Yàlla kooku ñi mëntiwu ma moom, xawma ko, ko rek laa koy door a gis. Man xaw moom nee na benn yoon la fi mës a ñëw. Waaw, loolu la wax. Kon damay jàpp ni mutu seede, ndax nit ki balaa ngaa seede ci moom day ne da ngaa war a indi maa nekk lépp loo xam te ne wax nañ ni seede mat na ko, nga doog koo mat. Comme moom benn yoon la ñëw, man jàpp naa ne wartu woon a wax. Daa waroon a ñëw si ñi nga xam ni ñoo nekk si barab bi, muy gëstu di gëstu di gëstu gëstu ba am yooyu yëpp door a wax. Waaye jàpp naa ne bu nit nag moom booy laaj seedeem, bu dee da ngaa bëgg a seede ci diw, bul xool ay noonam di leen laaj, da ngay xool ay noonam, xool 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 ñi dul noonam. Waaye bu dee da ngaa jàpp ni ñi ñëpp dañoo wedd, nga bëgg leen a laaj ñooñu, nit ki damay wax ni liggéey bi dafa toll foo xam dafa am ñoom te ni nee nañ xéewal gi de lekkatuñ si, waaye dinañuy jël suuf xëpp si. Ñooñu nag moom luy yàq liggéey bi rek moo leen tax a jug jamono ji, moo tax fu ne ñu ngi fay dugg. Waaye nag nañ xam ni liggéey Serigne Touba la de. Maa ngi giñ Serigne Touba ni kanam rek, wallaay, ndax dañoo am firnde yu wér ni kanam rek. Ndax heure bu ñu xëyee tey, dama ko wax Sëñ Saal, dama xëy sawar lool. Li ma sawar loo mooy li ma tëddaale ak li ma yeewoo, li ma yeewoo ngir yëg ni yëg bi liggéey bi mu ngi yokk, mu ngi yokk. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Waaw, macha Allah. Ñu ngi jéggalu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Sëñ Fallou, macha Allah, am na solo. Mu mel ne tamit ba tey ñi ngi insisté rek ci leneen, muy sëñ bi ku ko gis xam ko ci neex ak bëggam, maanaam ni mu neexee sopp lool ba àdduna jar, maanaam àdduna jaralu ko dara, bëggul àdduna. Ndax yaakaar naa bu ñu xoolee ci ñi gën a jege sëriñ bi wala ñi yewwoo ci këram, maanaam gars yi ni ñuy ges neeroo, maanaam ni ñuy takkee ay maxtu, maanaam boo gisee sax nga xool jëmmi sëriñ bi doo mënoo xam ba xam kan mooy gis sëriñ bi. Xoolal gars yi, maanaam sëriñ bi ay perkal lay sol, ay perkal. Sëñ bi man sëñ Muudu mosuma koo gis mu sol lu weex te perkal lay doon. Te yi da ngay gis gars yi maanaam dañuy def ay gesneer yu baax, te man ñoo fa daan fekk nag day mel ne ñoom dong laa gis ci conférence de presse bi ñu bàyyi. Kon loolu day mel ne comme la leen fa téewoon daa mbirum àdduna la. Te loolu yaakaar naa ne nit ki boo ko bëggee, li ma wax rek, ak natt bu mën a dal ci koom te lépp di ay sos, natt bu mën a dal ci koom war ngaa war a mën a ànd ak moom loolee. Mais bu ñëpp jugee rek wax nga ne bàyyi naa, loolu yaakaar naa ne nit ku baax du ko def. Te ñoom maanaam li mat a wax sax mooy feneen fu ñu demaat gisaat fa li ñoom lan lañ, comme nan nañ leen di xoole ñoom. Ñoom bi ñu fi ñëw, kan moo doonoon seen sëriñ? Ay magi jëmm, ay magi jëmm ñëw ànd ak ku baax ki, ànd ak moom di liggéey ba sëñ bi doy loola te tef la ci wetam, nga xëy xëy def ko jëf ju ñaaw ji. Ñoom ana seeni sëriñ? Ñoom ci ku njëkkoon a jokk dañoo xëy xëy war seeni sëriñ. Moo tax bu ñu jàppee ne sëñ bi la ñuy weer, ñi ngi nax seen bopp, seen bopp la ñuy weer. Ndax ñoom fu ñu mën di dem duñ fa xaj, fu ñu mën di dem duñ fa xaj. Kan mooy nangu seen njëbbal instant yi ci ko ñu demaat di jébbalu ji? Man daal yéeme na, xam naa daal damay jox sëñ Jiili moom itamit mu wéyal.
Ñoo ngi sant bu baax Serigne Sidi ci kaddu yi ak Serigne Fallou ak Serigne Salih. Ñoo ngi sant bu baax ci kaddu yi ngeen xam ne yëkkati ngeen ko. Waaw, ndax damaa déggoon ci gars yi seen conférence boobu ñu doon def, wala seen fo moom ñu doon def, fo moom ñu dajaloon ngir def ko. Ndax man foo laa ko mën a tuddee ba ko may xam li mu doon, xaw ma li mu doon, wax dëgg suñu borom. Fo moomu ñu doon def, fo moomu maanaam ka wax ne sëñ bi nee na suñ Muntaxaa du dara, ka wax loolu maanaam na andi firnde ne sëñ bi fii la ko waxee. Tey ak ñi sin bas xel kam waxoon na ci waxtaanam ne bokk na ci bañ sa bopp di fen te kenn fen loowu la. Wallahi alazim, Cheikh Ahmadou Bamba nee na Inna al kadiba fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wa anna al fujura yahdi ila an naar. Sëñ Tuubaa nee nit ki maanaam bu bàyyul fen doon ab bandi, bu doon ab bandi faatu dem sawara, mooy doon ab kàccoor, te ko doon kàccoor ba faatu sawara nga jëm. Waaw, waaye sidiq fa inna sidiqa yahdi ila al birr, ku dëgg moom baax rek, wa anna al birra yahdi ila al janna, baax nag ba jëm ba àjjana. Waaye nag bokk na ci gën a bañ sa bopp moom magum jëmm, ndax ñun ñëpp ñu fi toog foog naa ne war nañoo mat bàyyi moom waajooju. Mu ne sëñ bi mu wax ne Sëñ Muntaxaa du dara, maam Cheikh Fall toogam léegi na wax na sëñ bi fii la ko wax, fii la ko wax, te benn wax na ci biir ñaari waxam ne sëñ bi benn yoon laa fa mos a dem, beneen mu ne ànd naa ko fa ak diw ñu dem ci sëriñ ba. Ñaari wax yooyu dafa safaanu. Mbokk yi, yéen ñiy seetaan, yéen ñiy seetaan wala yéen ñi ko bëgg, diglu leen bu baax a baax seen kilifa googu li mu def. Li mu def nekkul lu tegu ci yoon, nekkul loo xam ne maanaam fi mu toll lislaam bëgg na ko. Toog na di fen fen yoo xam ne kenn digalu ko mu fen. Wax dëgg suñu borom noonu lañ ko mën a tuddee, ndax la mu doon def da doon yàq. Kon nag luñ ko wax, lu mu génnee suñu cadre jëm fi moom, bu ko jàppee ak ñàkk teggin ak war ma la. Te bokk na ci Cheikh Ahmadou Bamba li mu wax ci naju wa yijul madxa ladal jiraani kama yubaidu ani niiraani. Nee na ak teggin mooy war a say dëkkandoo di la tagg, waaye ñàkk moo tey mooy tax nga sori sawar, waaye ñàkk teggin mooy tax ñaan diw sama doom nangam sangam. Fi ñu toll ñàkk teggin na moo waral ñun ñuy waxee ak moom nii. Wallahi boo amoon teggin bu ñëwee fekk fi ñu ëpp koy teggin, waaye li ñàkk teggin, li ñàkk teggin, ñàkk teggin suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira mooy waxee ak moom nii, moo waral ñuy wax ak moom nii. Dem ci yeneen kilifa yi du wax lu neex, kilifa gu nekk mu andi tur ca keroog conférence ba na sin moo nee rek diw sàng, te wallahi maa ngi gën ci Yàlla na loolu amul fenn fu ko sëriñ bi waxee. Te moom diw sànga moom noonu Moustapha Diakhaté moom loolu mu wax na ci indi firnde. Waaw, la mu wax tegu ko fenn, na ragal Yàlla, na seetaat ci boppam, na dem wut si jaaraak satala kurus dem durusi te waajal ëllëg, te bañ a nekk ci internet bi di wax du la neex ngir bëgg buzz wala ngir bëgg nit ñi bëgg la. Nit ñi buñ la bëggee te Yàlla bëggul amul benn njariñ. Cheikh Ahmadou Bamba mos naa dajale mag ñi, mu ne leen topp gi may topp, am ko ne ko waa moo daam ko doon waxtaanal, mu ne ko maanaam topp ñi la topp ñëpp bu ñu la bàyyi woon boobaa maanaam comme di ko laajal lu mu koy jariñ. Sëñ Tuubaa ne ko du ma tolloog ci lu sama xaaxandu xaaxandu ko ci ko sot, maanaam jékki-jékki xaaxandu daal tifli daal di bàyyi. Nee na boo leen ma bàyyi woon noonu la mel. Sëñ bi bu fi dara amutoon lépp nga ko fi, bi fi dara amee lépp a nga fi. Wallahi alazim liggéeyam waa tax léegi maanaam ñi nekk ci internet bi dama koy waxaat, ñi nekk ci internet bi di wax di saaga di wax du leen neex, ñoom ban vidéo lañ mës a gis sëñ bi tudd diw ci ay dénkaan na diw sàngam na ma wattandiku, amul fenn fu mu ko waxee. Waaye ñoom léegi lu tax du ñëw jël liggéey Daaru Salaam ci Daaru Alimul Xabir, Daaru Saada, lu tax seen liggéey bi, liggéey bi ñuy liggéey, lu tax ñëw di ko jël? Amul benn daaru yow kii mébét daaru jom 600 nit nga bëgg a jël, te yow 20 million mu sa dajee sa loxo te nga leen di dundal bi sa nga taal juróom benn mbana nga leen di dundal, yenn saa yi nga leen wut gàtt rayal leen xale yi dund, te 60 20 million mu sa tegoo ci sa loxo, 20 million lax mu sa tegoo ci loxoom. Xaalis bi ñu ciy liggéey xaalis gouvernement bokk ci, xaalis bi muy liggéey Daaru Salaam ak daara ji amul benn xaalis nguur gu ci bokk, naar bokk ci, amul kenn ku ci bokk ci waa nitu àdduna yi. Xaalis bi fu mu jógee fu lew la fa bàyyi ko fa la jóge, moo tax daal di jëkkaw ci kanam. Amaana nag lu baax moom boo koy def maanaam damay dégg démb benn xisam ko doon wax naan daa am nit koo xam ne pays Yàlla bu mu bëgg a egg rek bu egg dañ ko naan ko tourneel du fa mën a yéegal daal. Léegi am ko ne ko bu dee ba nga faa yegg xam na def, da ngay fexe nit ñëpp di la coow di mel-meli naan diw dafa bon, diw dafa bon, dafa bon googu da lay aj. Man damaa foog ne sëñ bi fi ñu toll nii maanaam suñu borom da kaa jublu yëkkati ci kanam nit ñëpp gis. Wallahi alazim dafa war a jug, li muy liggéeyal Yàlla dafa leer nañ, liggéey naa lii dafa set, waaye lii dafa leer nañ li muy def. Sëñ bi waxut ñun wax jii nii, sëñ bi joxul ñu ndigal kenn ku wax. Télé bi moo fi ñëw ñun ñu wax, li ñuy metti dafa bëri. Wallahi alazim yow daara joo xam ne 3 at wax naa ko, dama koy waxaat 3 at. Nañ imaginer maanaam sëriñ daara yi nañ bàyyi xel 3 at ci daara, fukki dong ak ñett yu mokk alxuraan teru teru rafet, te am nañ shahada, am nañ diplôme moom fu ñu dem bu ñu wanee loolu li nga xam ne gone gi mën naa alxuraan. Xoolal gone gi, kii war ta mën a am 10 at, kii balaa mën a amaat 5 at fi ñu toog di waaraate man dafaa toog di waaraate, mokkal alxuraan mokkal gu rafet, fu ñu ko laaj alxuraan mu dem. Waaw, képp koo xam da nga naan daara ji moom gone yi génn nañ daara ji tëj ñu ko jël nañ sëñ bi, ñoom ñëpp la ñuy wax dara du ci dëgg. Sëñ baa ngi fi, ñoo ngi ak moom ba ilaa yawmi diin incha allahu taala. Ñoo ngi rafetlu site bi nga xam ne ñoo fi ñëw ngir leeru, ndax lii kat bëggoon nañ ko lool. Tey ñoo ngi ci sant bu baax a baax a baax, ndax liñ bëgg wax lépp suñ mer maam la ñoo xam ne mën nañ kaa tuddee mer jif na, waaye nag ci ak sant lañ nekk. La in shakartum la azidan, wallahi ñoo ngi sant suñu borom moo ngi ñuy dolli, ñoo ngi koy yëg bu baax a baax a baax. Ñoo ngi sant bu baax seen siidi, bëgg nañ lool ci kii bi. Bu ko defee buñ noppee ñu jël liggéey bi nga ngeen kii waale ko ñëpp gis Yàlla incha allah. Ok.
Baax na kon jërëjëf Baye Jili, dañuy jox Sëñ Saaliw moom itamit mu def kàddu yu mujj, buñ ci paree jox Sëñ Fàllu, buñ noppee gën a woyal liggéey bi nag ci daara ji incha allah. Sëñ Saaliw bismillah.
Bismillah.
Macha Allah, sëñ Sidi, jërëjëf. Si Abdou Khadre, kàddu am na solo lool. Waaw, moom mi nekkale moom sëriñ bi daan def na benn vidéo boo xamante ne nee na nit ku la toppee Yàlla, àdduna mun na tax mu bàyyi la. Ku la toppee àdduna nag, àdduna moo ñëw mu bàyyi la. Kon si nga xamee ne képp koo xam ne bàyyi nga sëñ bi, àdduna moo tax nga topp ko, àdduna moo tax nga topp ko. Wallaahi man dama naan man Baye Zale Lo, man sama jëmm tey sama yaay loolu laa ko wax ne ko man xamul sama pas-pas nag man noonu, waaye man Baye Zale Lo sama dund gi dama koo jaay sëñ Modou Lo, dama koo jaay. Man du ma dara, man dama naan ku ma jàpp suñ bee tax nga jàpp ma, waaye ku bàyyi sëñ tamit da nga may bàyyi lépp lu ma jege, bàyyi lépp lu ma jege, lépp lu ma jege dama koy bàyyi. Ndax benn bis daa am ko ku ma romoon fee daal di may nuyu na ma loo, ma ne ko déet, du ma nangu nga ma loo, ki ma am da nga kaa bàyyi, da nga may bàyyi waale. Loolu laa ko wax ne ko da nga may bàyyi waale, ndax damaa xam ni yow yaa ngi bañ ndey mi liggéey pare naan da ngay bëgg ay rakkam, naan da ngay bëgg ay rakkam. Yow kese bàyyi famille bépp, bàyyi ñëpp. Naa la xamal lii moom képp ku yeewoo Ngaabu naqee na la, naqee na ñëpp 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 ñëpp. Daa fekk loo xamante ne moom nattu Yàlla boo xamante ne moom daa war wàcc rek, daa war a wàcc. Nañ ko santee Yàlla rek, nañ ko santee Yàlla loo xamante ne day ñëw jàll, day ñëw jàll. Nañ ko sant Yàlla bu baax a baax, nañ ko sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Alhamdulilah, jërëjëf.
Dañuy jox Sëñ Fàllu moom it mu ñëw ak ñun incha Allah ñu mën a soppi jotaay bi.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi santaat ba sëñ Sidi, di santaat Yàlla bu baax a baax. Kàddu yi nag ñu ngi lépp loo xamante ni lu rafet la rek ñu ngi koy sante Yàlla. Lépp loo xamante ni lu si manqué la rek nañ xam ni sunu manqué la, sunu manqué tu doomu aadama la, ñàkk mat gi ñàkk mat te bëggoon a leeral lu bëri rek xëy na moo ñu yóbbee ci yenn yi. Waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax, tey gërëm ñëpp, tey gërëm site bi, tey ñaan suñu borom gën leen a doole, gën leen a may ay ndam yu kawe kawe kawe. Waaw, sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax, tey ñaanal sëriñ bi rek, te kay ñaanal bu baax a baax a baax. Liggéey bi daal ñu ngi ñaan daal Yàlla na ko Sëriñ Touba gën a gàttandu, gën koo téye, gën koo yëkkati, te am nañ si yaakaar baax ndax si sëriñ bi rek la ne. Waaw, ñun moom bañ juddoo ba léegi moom dañoo xam ne sëriñ bi rek la ne. Sànq laay seetaan boo xam ne waajuram mu ngi ko koy wax. Waaw, ngir nekk gi nekk si sëriñ bi. Waaw, ñoom daal xam naa ne ñi nga xam ne ñu ngi wax buñ seetantalaatee tuuti duggaat si kii yi, yenn xeetu kii yi, xoolaat si kii yi, yaakaar naa dinañ si gis mbooleem yi nga xam ne xewoon na. Waaw, te nga moom daal dañoo jekk si yàgg, mooy li ñu daan wax, daan nañ ko waxtaanee lu bëri. Nit daal dina jaamu Yàlla di liggéey, waaye benn bis buñ dara xewee rek ku nekk ñi nga xam ne lii wuñ kenn ku ne da nga siy bëgg a dem faqastalu si occasion boobu jiima kii, te donte xamaluñ ko woon lu kii, waaye nag ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Moom mi mbir mi dal de sant na si baax, jëlal lépp delloowaat ko sëriñ bi, santaat ko, santaat bu baax a baax a baax. Ñun ñii tamit ñu ngi sant bu baax tey jéggalu mbooleem koo xamante ni daal waxtaan bi daal kii na si. Waaw, nekk na loo xamante ni yëg nga si loo xamante ni dafa nekk ñoo xamante ni ay tout tànk yu jóg rek ngir leeral loo xamante ni ndax sëñ bi fi mu ñu toll wallahi dafa sori ci sunu xol lool, moo waral ñu ne ñu koy waxee, waaye du aal, dañuy wax rek ngir mu leer rek, ngir ku bëgg ku dégg li ñuy wax rek xam ne lii la ñu bëgg a wax. Kon ñu ngi jéggaluwaat kàddu yi bu baax, ñu ngi koy jéggaluwaat bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Baax na, jërëjëf gaa yi baax yi, macha Allah, kàddu yi am na solo, kàddu yi leeral la. Ñiy seetaan bu ñu ko digloo dinañ xam ne sëñ bi nekkut ci caaxaan, nekkut ci am fa tamit, ndax ñoom ñi seen jëmm yi rek bu ñu leen xoolee ci barab bi la ñuy yeewoo, sell nañ te it bëgg nañ lu baax, te seen jëmm yi ak tout tànk yi ñu fekk ci daara ji rek bi ñu xoolee dinañ xam ne Sëñ Moodu kat mi ngi woon ci lu Yàlla gërëm, mi ngi woon ci li nga xamante si nii moo neex Sëriñ Tuubaa. Kon nag dañuy jox gars yi rek rendez-vous ci liggéey bi gën a yaatal liggéey bi incha Allah. Di ñëwaat ci beneen affaire boo xam ne ñor nañu lool, ñu di ci insisté di waxaat, ndax Sëñ Moodu ay kàddoom am na solo, ab liggéeyam am na solo, te amoon na site bu ko jege bu ñu naan Daaru Saxaada, dafa tëj te warut a tëj. Ki ko tëj xuma ku mu doon, waaye waruñ ko woon a tëj, dañ ko waroon a bàyyi mu continuer, ndax dugaluñ fa luñ mosuñ faa dugal lu ñaaw. Liggéeyub sëriñ bi rek lañ fa daan dugal, lu baax rek lañ fa daan dugal. Kon waroon nañ ko mën a bàyyi muy circuler, nit ñi mën faa dugg di xool, ndax ñu bëree bari bari ñoo xam ne Sëñ Moodu fii rek lañ mën a jaare xam ko wér a wér a wér wér. Kon am na ci loo xam ne si nii boo ko defee day nuur ne yow li ngay def nii ne defoo woon ngir Yàlla, defoo woon, ndax dégg nañ ci waxtaan yu bëree bëri yoo xam ne si war nañ cee ñëw, muy gars yi bi ñu toogee di wax naan cant gi da nga koy bàyyi, bisu xës yi da nga koy, ñoom ñoo ko doon defloo sëñ bi da koy bàyyi, wala sëñ bi ñoom la ko doon defal. Sëñ bi nay continuer def ay bisu xës, sëñ bi nay continuer di cant.
Sëñ bi waaw, nañ ko waaj bii di ñëw, nañ ko waaj bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne sax damay jox sëñ Jili mu nuyoo kàddu gu mujj ñëwaale ci bu baax a baax. Bis xasida bii di ñëw soreetul, ci safar gi la, nañ ko waajal baax te xam ne sëriñ bi da koy woote ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si da ko daan woote ngir jëm Sëriñ Saaliw. Kon bu ko defee dañuy jox sëñ Jili mu tëj rek ñu mën a ñaan leen te dellu ci liggéey bi incha allah.
Waaw, comme ni ko Serigne Sidi waxee rek, di sant bu baax ci kàddu yi ak Serigne Saliou ak Serigne Fadlu, macha allah, di bég lool ci kàddu yi. Maanaam nit koo xam ne da nga ñëw di aaye nit moom, da ngay fekk la nga koy aaye yàq digaloon ba noppi nga soog di ko aaye. Waaye li nga xam ne maanaam digaloon na ko ba noppi bëgg a aaye nag, boobaa bu ñu xool dañu mel ne ay fokki caaxaan képp la yoo tegoon. Waaw, ba xam bis bi yaa ko doon defloo ko Sëriñ Tuubaa la ko doon defal. Waaw, yow boo ñëwatut maanul ta nga bàyyi ñu seetaan ñu ko suñu bis. Te incha allahu taala bu ñëwee ba mu gën a jige, incha allah télé bi dina fi ñëw, ñu gën cee def ay leeral yoo xam ne maanaam ci ni mu war a doxee ak amam incha allahu taala. Incha allah ñoo ngi jéggalu baax, ñoo ngi rafetlu télé bi nga xam ne ñoo na ci ñun tey, di ñaan ñëpp daal képp koo xam gis nga vidéo bi rek nga taxaw seetaan ko bu baax a baax a baax, ndax lu am njariñ la. Te it maanaam kaddu yu dëgg moo ci génn. Waaw, ndax ñun ñi ciy wax ñëpp weesu nañ fu ñu war fu ñu taxaw maanaam wax lu dëgg. Waaw, li ñu wax lépp lu dëgg la fi ñun, te ku ñëw ci daara ji fekk ñu dina xam lu dëgg la fi ñun. Ñoo ngi sàkku ci yéen ñëpp tamit ngeen kii télé bu baax a baax, abonné bu baax a baax ci télé bi ngir yëpp maanaam vidéo yi benn bañ leen ci raw incha allahu taala. Jërë ngeen jëf, wasalaamu ala man ittaba al huda.